Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di ni l'information yaataareel. Ñu dikk ak yéen ca la xew ca diwaanu Mbuur Géej. Mbuur la ñuy desandi. Mbir mu doy waar moo fa daal di am. Ab xale bu ndaw daal moom la ñu jàpp, sekk ko ba noppi tam daal di yegg ci kawam lu doy waar, ba noppi daal di koy rey. Mu nekk ab xale bu ndaw moom la ñu sàkk ba noppi tam daal di koy rendi. Ca ñi ko def nag itam moom moo nekk enquête ba nga xamante ne moom lañ dënmal ngir daal di koy xam, ndax xale ba ñu ngi ko rey ba noppi tam daal di koy sànni ci ay tabax. Gannaaw ba ko ay waa këram di wër lu toll ci 24 heures, mënuñoo fexe ba gis xale boobu. Ca la ñu daal di xëyee daal fekk ko ci ay tabax, ñu daal di ko fay sànni ci ak kàmb. Mbir mu doy waar la daal. Xale bu ndaw a ndaw moom lañ def boobu la ñaawteef, moom la ñu daal di rey ba noppi tam daal di koy sànni. Mu nekk ab xale boo xamante ni xale bu tuutee tuuti la daal. Ñaawteef bu ni mel mu nga xewee ca diwaanu Mbuur. Askanu Mbuur gi yëpp nekk sous le choc ginnaaw ba ñu gisee lu ni mel, ndax xale bu ndaw la ba noppi tam daal di ñàkk ba kanam ci anam yu doy waar. Mu nekk mbir mu doy waar xewee foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Mbuur. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, dem ca diwaanu Rufisque la fa xew di mbir mu doyati waa, ndax itam ab sëriñ moo doon mbubboo baatu sëriñ, daal di jël la nga xam ne moo di ab xale, daje ak moom ci mbedd mi, jël ab xale ba ni ko loolee nga xam ne moo di ab jaaro, su ma la ko defalalee ba jox la ko, soo ko takkee lépp loo xam ne muy not bu baax di nga ko am, waaye lépp loo xam ne moom ngay def di ab examen kenn du la ca jiitu. Ba tax na daal di jël xale ba ni ko fekk ma sama kër. Xale ba daal di koy fekk ca néeg ba mu nekk, moom moomee nga xam ne moo di sëriñ ba, mu daal di jël la nga xamante ni moo di ab morso, daal di koy jox xale ba, daal ni ko na ko fompee la nga xam ne moo di kanamam. Ba mu ko xale bi fompee ak kanamam ak léegi, saa su ne dafay yegg paa ba di yegg ca kawam. Kookee nga xam ne day woote turub sëriñ te dub sëriñ moo def bi leen ñaawteef. Niki noonu na commissariat ba nga xam ne moo nekk foofu def na ca liggéey bu am solo ba daal di teg loxo paa ba doon def boobu leen ñaawteef, rawatina ci gone ga mu ko doon def, nekk ab élève bu toll ci classe d'examen, mu def ko bi leen ñaawteef. Noonee la ñu ko déggee à travers kawteef. Sénégalais yëpp a ci am lu leen naqari, waaye képp ku dégg lu ni mel sa xol tàng na ci lool, ndax itam dafa nekk xale bu nekkoon ci yoon, ab pa boo xam ne mooy mbubboo baatu sëriñ yegg ci kawam ba yàqaa du naam. Coowal borom ñaari tur yi lëmbe réewum Sénégal, reportage ba ca France TV daal di def yëngal na lool toile bi bu baax a baax, ku nekk di ca yëy yàbbi. Toile bi yëpp a ngi ciy waxtaan. Mu nekk ab reportage boo xamante ni waa France ñu ngay wax ni dañu ni fii ci réewum Sénégal képp ku fi rey ab góor jigéen boo deewee arjana nga jëm. Looloo nekk la nga xam ne moo tiital sénégalais yu baree bare, am ca lu leen naqari lool gannaaw reportage ba nga xam ne amal nañ ko fii ci rue de Dakar yi, rawatina li nga xamante ni moom moo di coowal borom ñaari tur yi nga xam ne yëngal na toile bi bu baax a baax. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoo di France TV daal ñoo ñëw def ab reportage boo xam ne ñu ngi ko jagleel la nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi. Ci noonu nag itam ca lañ ne Sénégal daal képp ko fi rey borom ñaari tur boo deewee àjjana nga jëm. Ñoom ñoo ko daal di def ca boobu le reportage. Tax na sénégalais yëpp daal di dalaat seen kaw ndax naqar gu rëy gi nga xam ne moom lañ am ci dégg loolu. Tax na loolee nga xam ne moo di coowal borom ñaari tur yaa ngay law fii ci réewum Sénégal, ndax jàpp nañ centième personne bi nga xamante ne ci téléphone As John lañ ko jàppee ci ginnaaw coowal Pape Cheikh Diallo li nga xam ne yëngal na réewum Sénégal. Coowal borom ñaari tur yi daal ma ngay law ci réseau yi, waaye itam coow laa ngay gën a am ampleur. Ku nekk nga cay dégg lu ne, waaye ku nekk nga cay gis lu ne, ndax itam tet yaa ngay gën di tombe, waaye itam ay nit ñu ñu foogul benn yoon ñu ngay gën di wàcc ci bile dossier. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bi yëngal toile bi. Temps yëpp ñu ngay coow ki nga xam ne moom mooy ab artiste bu daal di ëmbal ab xale bu jigéen. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne foo tourné ci toile bi ñu koy daal di gis. Xamuñu nag kan lañ exactement, waaye itam sénégalais yu bëree bëri ñu ngi tudd ay turi jàmbur. Ku nekk ñu ngi koy joxe ci commentaire ak yenn flowers yi naan ki nga xamante ne moom moo di ab artiste international bu ràññeeku lool moom boobu lay wax. Li daal bari na lool, fu nekk coow laa ngi fay julgee ni tulleeg màlle. Kenn ku nekk ci sénégalais yaa ngay apporter say commentaire, waaye yenn flowers yu bare bari ñu ngay suggérer di taf yenn nit yi ci loolee nga xam ne moo di coowal artiste ba nga xamante ne dafa am ku mu ëmbal. Coow li daal bari na lool ba foo ko natt daal daal dina fay wees. Ab jaaykatub daal la moom lañ arrêté foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Colobane. La waral ñu arrêté ko mooy dañu koy jiiñ loolee nga xamante ni moo di ab rey ba mu rey ko kee nga xam ne ab collègue am la. Lu doy waar daal fii ci réewum Sénégal, sénégalais yëpp nga koy yëy yàbbi. Mu nekk la xew ca diwaanu Médina, ab colocataire daal moom la moromam daal di rey rey bu ñaaw ndiki démb ba léegi foo tourné di ko gis. Loolee nga xamante ne moo di police ba nekk foofee nga xam ne moo di ca Médina def na ci ab liggéey bu am solo. Moom commissariat ba daal di nañuy jàpp ka nga xamante ne moom la ñuy jiiñ moo rey ko kee nga xamante ne moo di ab colocataire am. Mu nga xewee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Médina. Mbir mu doy waar la, mbir mi nga xam ne sénégalais yëpp nga ca yëy yàbbi. Mu nekk koo xam ne daal ab jaaykatub daal la def bi leen Ñaawteef. Changement de climat bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko depuis démb ba léegi itam, météo daal na cay def waxtaan ba am solo. Météo mu ngay xamle li nga xamante ne moo di changement de climat baa ngi ñëw, ndax ngelaw lu baree bari mu ngay jóge ca la nga xamante ni moo di ca désert ba nga xamante ni Mauritanie jàpp la ko wër yëpp daal. Mënees nañoo jàpp ni ak fii ci Ndakaaru Njaaye, boo génnee côté boobu dugg Linguère, waaye tam lépp loo xamante ne laal na ci yenn Petite Côte yi nga xamante ne dafa am géej, ngelaw la dina fa daal di wàllaani ba ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Ngelaw lu baree bari la bu ànd ak poussière, ngelaw la goo xamante ne dina bari ba 2 fan lay daal di durer, muy àllarba ak alxames, mu nekk 2 fan yoo xam ne ngelaw lu baree bari dees nañ ko ci nenneeku. Ñu ngay sensibiliser itam di xam le ñi nga xam ne ay asthmatique lañ, waaye ñi nga xam ne dañoo am problème respiration, ñu daal di bàyyiwaat seen bopp xel bu baax a baax, ndax itam dafa nekk ngelaw loo xam ne bari na, waaye itam ànd na ak poussière bu baree bari, poussière bu bari lay àndal. Ba tax na ñuy conseil ñëpp ku ci xëy bu te xam ne doxi woo soxla boo am yitte nga daal di toog, ndax itam dafa nekk ngelaw loo xam ne lu nekk mënees naa ànd ak moom. Waaye itam la nga xamante ne moo di ay xibaar daal di fay tukkee daal, ñu ngay xam le ni daal ngelaw lu baree bari la ci ñooñee nga xam ne ñoo yor wàllu météo. Ngelaw lu bari, ngelaw loo xam ne daal dina yëg si ba noppi itam dina ànd ak loolee nga xam ne moom moo di poussière, ba Sénégalais yëpp daal di ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax. Dana ci am solo surtout nag di génn di takk loolee nga xam ne moo di ay masque. Ñu demaat ak yéen ca Rëg-Rëg mi nga xam ne Sénégalais yëpp a ngi koy posté naan ka yow lañ teg suñu yaakaar. Rëg-Rëg mi nga xam ne dafa am combat bi nga xam ne moo war a dox ci digganteem ak kokee nga xamante ne moom moo di Ali Xina, daal di waajal ki nga xamante ne moo di Rëg-Rëg. Rëg nag mel na ni daal di da pare, waaye Sénégalais yu bëree bëri yëkkati nañ la nga xam ne moo di code 10 bi daal di koy teg, maanaam weccet ba xale yor yëpp ci tabaski bi fas yéene nañ koo teg ca ka nga xam ne moo di Rëg-Rëg. Nee nañ ko suñu yaakaar lañ la teg, waaye itam suñu xarum tabaski la ñu teg ci yow. Xale yëpp a nga jëlaat ka nga xamante ne moo di Rëg-Rëg daal di ko estati ba noppi itam di yëkkati yooyu le propos di ko jëm leel. Thiès la ñuy desandi. Thiès, ab chauffeur camion bu disparaître depuis 2017 moom la ñu xëy xëy gis la nga xamante ni moo di kooram ca quartier boobee nga xamante ni moo di Darou Salam 2, muy mbir mu yéeme yéeme. Thiès caay benn dëkk ñaari gaal, foo tourné yaa nga gis photo boobee nga xamante ne moo di photo kookee nga xam ne moo di Lamine Ndiaye. Nit ñi di ko partager partout, Sénégalais yëpp di ko dégg, waaye itam di ca am lu leen naqari lool. 9 ans déjà nit ki daal di disparaître, xëy xëy rek ñu gis ab kooram fa nga xamante ni moo di ca Daaru Salaam 2, mu nekk mbir mu doy waar. Moom itam kooram boobu nañu ko gisee, Sénégalais yëpp daal di yéem, waaye mbokkam yëpp daal di dar seen gémmiñ, ndax itam dafa nekkoon chauffeur boo xam ne mu ngi doon daw ca diwaanu Bénin. Lu doy waar daal moo daal di xew foofee ca diwaanu Thiès. Ca kaawu ka nga xamante ne moo di Bébé Diène kaaba nag, ka nga xamante ne moo di frère am génn na def ci ay révélation di xam le ni kookee nga xamante ne moo di Bébé Diène, li nga xamante ne moom la ñuy relaté ci li nga xam ne moo di ay information, nañu bàyyiwaat xel la nga xamante ne moo di ay famem, waaye tam ayam di jaamam, ndax itam mbir mi nekkul ni moom kese la laal, dafa laalaal la nga xamante ne moo di famem, ndax ña ca am lu leen naqari dafa daal di bari lool. Moom moomee nga xamante ne frère la ci Bébé Diène itam mu ngay waxaat bu baax a baax di dànkaaf wax ci information yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di ko relaté itam, ñu bàyyi waale leen xel ñoom ñooñu nga xamante ne dañoo nekk ay mbokk ki nga xam ne moom moo di Bébé Diène. Ñu dem ak yéen ca ka nga xamante ni moo di Clara. Clara ma nga xam ne c'est l'ex-femme de Dora Gaye, moo daal di yëkkati la nga xam ne moo di ay propos gannaaw émission ba nga xam ne mën ko doon sekk ak ka nga xamante ne moom moo di Abano Stress. Moom moomee nga xam ne moo di Clara mu ngay xam le ni moom musul xam ka nga xam ne moom moo di Dora Gaye, ndax itam ba ko kookee nga xamante ni moo di Abano Stress da kaa posé question di ko yow tey bu ñu jékki-jékki woon ba mu yàgg woote téléphone daan ne allo Dora, moom moomee nga xamante ne nag moo di Clara mu daan di ko c'est qui lui, maanaam kan mooy kooku nga wax. Ba tax na Sénégalais yëpp daal ci apporté ku ci nekk say commentaire di xam le ni moom moomee nga xam ne moo di Clara ak kookee nga xam ne moo di Dora Gaye, même buñ demee bala nga xam ne moo di divorce dafa daal di dox seen diggante, Sénégalais yaa ngi naan est-ce que doon na jar moom Clara muy jouer rôle bu ni mel, ndax digganteem ak Doro dafa nekk diggante boo xam ne lu nekk dund nañ ko fi ñoom ñaar ci amour. Sénégalais yëpp a yëkkati seen kaddu jagleel ko moom moomee nga xamante ne moom moo di Clara, di xam le ni daal jëf ja nga xam ne moom la def ci digganteem ak ka nga xamante ne moo di Doro nekkul loo xam ne waaye san ay fan sam, waaye tam ayam di jàmmam rafetlu nañ ko benn yoon, ndax itam bu ne kii est lui dafa nekk li nga xamante ni moom moo di question bi nga xam ne moom la posé kookee nga xam ne moo di Abano Stress. Sénégalais yëpp daal di tiit lool ca loolu, ndax itam njaqare lañ ca àndal, ndax amuñu ca benn yoon lu leen neex, ndax itam dañ leen daan gis ñoom ñaar ba ñuy sëy ñu nekkoon couple bu parfait, ba divorce ñëwee tam dafa war a nekk loo xam ne dafa rafet. Looloo nekk kàddu yenn fleur yi. Moom Doro ma nga xamante ne moo di série Racky ay guddi yi ñu toll, moom Racky ay dara ngay wéyal la nga xam ne moo di ay activité ma. Racky ma nga xam ne mu nga ca salon Teranga ba nekk ca diwaanu Paris, nit a ñëw ba ca moom ni ko waa kii kan la Clara, mu ni déedéet du moom, waaye itam loolu du dara. Moom Racky, Sénégalais yëpp di ñëw di photo wu ak moom, di partager la nga xamante ni moo di ay vidéo ak ay photo ak moom, muy wane la nga xamante ni moo di simple ga nga xam ne moom la ko Sénégalais yëpp daal di xamee. Mu mel ni moom moomee nga xamante ni moo di lak mu ngay wéy di yëngal toile bi ci ay jëfin, waaye itam ca la nga xam ne moo di commerce ba mu cay yëngu.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.